Salaamaaleykum adduna war ngër këpp, suñu téléspectateur ak suñu téléspectatrice yi ñuy topp si Natangué TV ak jàpp suqali suñu gox. Ñu ngi leen di ziare bu baax a baax a baax, dellu si waat ci terrain bi, dellu si waat fii ci kër Aly Gueye, ci fi nga xamante ni moom moo di tool bu Grand Dibocor Faye. Voilà, moom gis ngeen ko ni naka noonu tool bi ñëwoon nañ fi ci 2 mois ci ginnaaw rek, fekk booba ñu ngi installé li nga xamante ni moom moo di soble si. Jamono jile ñuy wax ak yéen, soble si ñor na, kaane salade bi moom ngeen di gis nii, macha Allah, ak i meññetam rafet na lool. Wax dëgg Yàlla, bari na ren gàncax yu gàntu, mais bi alhamdulilahi rabil alamin. Fii si kër Aly Gueye, ñu gis ne lii ngeen di gis nii yëpp mooy toolu soble bi. Soble bi jamono ji ñuy wax ak yéen ñor na. Xam naa ne borom fii ay fan rek ñu dal di ko gas, man ko teg si marché bi pour jaay ko. Xanaa comme niñ koy waxee rek, yéen ñi ñuy suivre, téléspectateurs yi, ñu di leen wax ne Korité incha Allah 2020 bi, commune bu Diagane Barka pare na pour stocker si soble loo xamante ni dina mën a dundal commune bi lépp lépp lépp. Kon ñu ngi wax bu kenn dem ci beneen commune wala beneen département wala beneen gox bu dut Foundiougne, bu dut commune u Diagane Barka, di fa jënd jee ji soble. Ngeen gis noonu machine panneau solaire yi, jamono ji ñuy wax ak yéen 18 heures jot na, mais gis nga ko, baaj bi mu ngi fees dell ak ndox, ba ca ginnaaw nële tamit mu ngi fees dell ak ndox, yéen a ngi koy gis noonu. Kon liggéey bi am na njëriñ lool lool lool. Tey jii mën nañu wax ne picc yeeg njanaaw yeeg yëpp fii la ñuy ñëw di naan, di am tiyaabu goo xamante ni wax dëgg Yàlla, maraîchage bi daal li ci ne si njëriñ kenn mënut la wax nu mu toll. Kon yéen a ngi gis noonu toolu soble bi lépp daal dina yemb fii ci kër Aly Gueye, ci fi nga xamante ni moom moo di tool bu Grand Dibocor Faye. Kon mu nekk noonu tamit, te la ngeen di seen nale ca wàlla ak ab toolub kànja la boo xamante ni moom it jamono ji yemb na ba witt na ci ay fani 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 fan yu takku. Yeneen variété ñu ngi ko stocké, ñu ngi ko tàmbaliwaat ci li nga xamante ni moom moo di tool bi ci boor bële. Kaane gi ngeen di seen nale tamit, lépp loo xamante ni daal sa xel daj na ko, boo ñëwee fii ci tool bi ci kër Aly Gueye, da nga ko fay fekk. Ngeen gis ne tamit mboq mi mu ngi noonu, mu ngi si beneen état boo xamante ni mu ngi boot di def ay gub, lépp nekk njëriñ, lépp nekk loo xamante ni ndege ni daaw si wile waxtu amut fi woon. Ndegam ren boo ñëwee fii ci kër Aly Gueye, lépp loo bëgg ci li nga daan am ci nawet di nga ko am ci noor. Toolu kànja baa ngi noonu, ndox maa ngi noonu, kaane guana bi na ngeen ko séenee noonu, mu ngi noonu. Lépp nekk njëriñ, nekk développement, nekk koom-koom, nekk avancement ñeel commune bu Diagane Barka. Waaye njaaraama ki nga xamante ni moom moo ko dooleel, teg ko loxo, di Mouhamed Nazir Cissé mi nga xamante ni mooy ki gën a fort, ki gën a wóor, ki nga xamante ni mooy tere zone population commune bi, moo aaye femmes yi, groupement féminin yi, ñuy leb ay xaalisu banque muy seey si seen loxo. Kon kooku noonu tey kenn ëpp ko njëriñ ci àddina bi sax laa mën a wax, ndax ci poosu boppam, ci wërsëgu boppam lay ñëw di si wërsëgalee mboolem jaamu Yàlla yi, ñi ko xam ak ñi ko xamul ñëpp, te tegut ci kenn loo xamante ni condition boo dut mën di remplir la, waaye lépp da nga koy def si sa teeyu bakkan, def ko si sa coobere, am si loo daane sa doole. Kon lii da ngeen jël si loon fii ci kër Aly Gueye, mu nekkoon Mouhamed Touré fii ci kër Aly Gueye pour Natangué TV.